قناتنا Ngabou TV، شاهدوها دوما بجد، حياتنا بها تنمي، أخلاقنا بها نزكي. شاهدوها دوما بجد، حياتنا بها تنمي، أخلاقنا بها نزكي، قناتنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñuy àndaat ak yéen ci waxtaan wi nga xam ne ci la ñuy jàngat jaar-jaar yi yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaatu wassalaam, muy histoire yonent Yàlla Yuusuf. Borom bi dañu ko nettali ci suuratu Yuusuf. Kon waxoon nañ ko ca tàmbali ba ne nettali histoire la, waaye en même temps tafsir la. Tafsir lii nag dinañu dugal ci ay xalaat, ndax nag kon bis nag duñ jóg nag tàmbali tafsir, di def tafsir émission yoo xam ne tafsir a ko tax a jóg. Masalan ñëw tafsir ñaari aaya dem, bu ëllëgee ñu tafsir yeneen ñaari aaya dem, bu ëllëgee ñu tafsir yeneen ñaari aaya dem, tàmbalee ko ca saar yu mujj ya, ñu tafsiree ba juzu amma jeex, ñu teg ci rek, ba qul uhiya jeex, ñu teg ci rek, di yéeg. Amaana ñu mën naa dem ba tafsir alquran ji lépp. Loolu kon ab xalaat la boo xam ne warees na cee bàyyi xel, incha allah. Yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam téye na Benyamin, mbokk ya jéem nañ jéem, joxu leen ko. Léegi nag réunion nañ ba ñëw war a wax seen papa liñ ko war a wax, seen papa Yaqub. Bi ñëwee wax li ñuy wax ba pare, mooy ne ah, moom kat dafa jël lu moomul ba téye nañ ko. Ne ko laajal waa dëkk ba fa mbir ma amee woon, waa dëkk booba ñoo ko seede. Laajal it njëgg ma nga xam ne ñoo ñu na àndoon. Yonent Yàlla Yaqub gëmu leen. Te it moo yey nag, moo yey, moo yey, gëmu leen de. Qaala bal sawwalat lakum anfusukum amran. Yéen daal, ah, seeni bakkan moo leen digalati mbir. Mooy comme la ngeen lam leen waxoon rek ca yonent Yàlla Yusuf, bañ waxee la ñu wax ba pare, loolu la leen waxoon. Bal sawwalat lakum anfusukum amran fa sabrun jamil. Bi fii même tontu bi rek la tuddaat. Am pexe la de, am na lu leen seen bakkan digalati rek ba ngeen defati ko. Waaye it fa sabrun jamil, fa seeni muñati rek muñ gu rafet. Ndeysaan, moom xam na ne lii ay nattuy borom bi la. Moo tax fiqhul ibtilaa, fiqhul ibtilaa ak am solo. Moom rek moo mën a tax fiqhul ibtilaa mooy nit ki am ak dégg ci doxalini Yàlla yi, ci nattu gi muy nattu jaamam yi. Loolu rek moo mën a tax nit ki di ci jàll. Bu ci ñàkkee dara rek dana faussé, parce que Yàlla ni muy nattoob jaamam, ah, léeg-léeg nag day toll foo xam ne day doy waar, parce que lay nattu, nattu, nattu ba nga jàpp ne moom fii metti na, nga jàpp ne yaa ngi ci digg nattu ba, mu jékki-jékki tegaat ci beneen bu gën a rëy. Maanaam nga xam ne day mel ne def koo xam ne yow dañ laa yanoon 50 kilos, nga mu diis ba nga jàpp ne dañ koo war a yenn rek, ci en même temps rek ñu tegaat ci beneen 50. Xam nga boo moytu rek da ngay saalit nag ne ah, fii nag xalaas, daal di bàyyi ndiku, te boo ko defee da ngay ñàkk. Waaye bu dee koo xam ne dafa xam nattu borom bi ni muy doxee, xam façon yi, xam yépp, boobaa loolu du ko saalit loo de, di koy dolli muñ, dolli koy yaakaar ne kon génnuwaay bi jege na, parce que yu mel noonu ñaare fa mu amee ci nattu rek, xamal ne génnuwaay ba jege na. Maanaam nattu bi tar, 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 ba fi muy tare ba nga jàpp ne fa la gën a tare rek, ñu yokkaat dolli poids bi, xamal ne génnuwaay ba jege na. Borom bi nag Moom mooy nattu jaam bi ngir àggale ko ci ay wàccuwaay yu kawe. Kon nattu yi nekkul ne teg metit rek ko tax a jóg, déedéet. Borom bi dafa am yërmaande, waaye ngir yëkkati garaatu jaam bi moo ko tax a jóg. Kon nattu yi yow sa intérêt la, ndax kat boo neexoon borom bi mu bàyyi la noonu aafi àll comme ni muy aafi àll ñëpp rek, ni jaam bi nekk ci jàmmam. Waaye nag ndax kon dana am wàccuwaay yu rëy yooyu? Déedéet. Moo tax borom bi moo koy teg metit woowu ngir yëkkati ko, comme ki nga xam ne dafay am doom, metit woowu muy àndal mooy tax mu am mën a am doom. Waaye bu doon ne dañ ne ko ah yow ka doom metit wi, moom muy bañ metit wi ba tax rek mu ne kon du ëmb, kon it du am doom it nag. Waaw, doom moom metit woowu ñooy ànd. Mu ne sabrun jamil, daal di yaakaar ci Yàlla mu indi leen ñoom ñëpp. Mu ne asa allahu an yatiyani bihim jamian. Amaana Yàlla indi leen ñoom ñëpp, mooy yonent Yàlla Yuusuf ak Benyamin ak seen mag ja ma fa des. Ndeysaan mu daal di wane gannaaw, daal di nag wax aw naqaram nag. Wa tawalla anhum wa qaala yaa asafa ala Yusuf wa byaddat aynaahu min alxuzni fa huwa kazim. Yaa asafa ala Yusuf, ay waay waay sama naqar ci kaw ci Yusuf waay. Kon ndeysaan xol ba ma nga jeex lool, muy metti lu lool ndeysaan ci la muy dund. Wa byaddat aynaahu min alxuzni, dem ba ay bëtam sax gumba. Ndeysaan jooy yu bari ak naqar bu metti moo ko yóbbee dem ba mu gumba gisatul. Fa huwa kazim, mu doon nit ko am naqar lool daal, koo xam ne xol bi dafa fees dell ak naqar. Mbokk ya di ko yedd, moo ne ñoo ko teg liñ ko teg ba pare di ko yedd de. Naqar wi yépp ñoom ñoo ko teg. Bu fekkoon ne ni jéemu ñoo sàkkal pexe yonent Yàlla Yusuf, kon ndax lii lépp dana am? Kon histoire bi ci boppam da dul am sax. Kon ñoom ñoo def jafe-jafe bi ba pare ñëwaat di ko defalaat, di ko yedd. Qaalu tallahi taftau tadkur Yusuf xatta takuna xaradan aw takuna min alhaalikin. Yow daal doo dañ mukk rek di xalaat Yusuf ak di ko fàttaliku ba nga xam ne dangay dem ba feebar ba tëdd ba jeex tàkk, duutoo mën a sax lekk mbaa naan. Xarat mooy loolu, mooy ki nga xam ne dafa feebar ba jeex tàkk, nga xam ne dara mënatu ko, wala nga dem ba bokk ci ñi nga xam ne dañuy alku sax, mooy far faatu sax. Maam lii boo ko bàyyiwul lii la lay yóbbu, dana la gaañ. Bàyyil sa naqar wi ngay dund, dundal sa dund, fàtte lii. Naka lay fàtte lii te yow yaa ko teg? Def nit ki li yàq àddunaam, sonal ko, tooñ ko, def ko lu ko metti ba pare naan ko fàtte ko. Kon lu taxoon nga koy teg? Kon loolu ñi ciy jànge, nit ki bu fekkee moom dafay tooñ, yor ay jikko yu ñaaw, ku mën a teg nit ñi aw naqar lay doon. Parce que day fekk nit kum joteelul dara mu kereel ko problème, problème boobu di jur ay problème yu dul jeex yoo xam ne bul xam wan naqar lay mën a jural ñooña. Xoolal masala nit fekk doomi jàmbur mu rey ko ci lu dul ak dëgg, xoolal wan naqar lay teg yooyu ñaari waajur. Xoolal nit fekk ku deful dara nekk ci liggéeyam nga ne ko ratt ci kaso ba tëj ci ay tuuma yoo ko teg. Xoolal wan naqar nga ko teg moom, waaye wan naqar nga teg ay mbokkam ak i soppeem. Nit wari su ko tëj lu dul ci dëgg, waaye waroo jekki-jekki rek jàpp ko la neex rek fee rek nag naan dañuy soupçonné nangam wala dañuy nangam di ko, wala nga koy tuumaal di ko fabriquer ay mbir, wala ngay dox ci ñeneeni noonam yoo xam ne ñoom ngay jël ñoom seeni xalaat ba jàpp ko moom mi tëj te ñooñu ay noonam lañ. Muy loolu tooñ yooyu, xoolal lim mën a jur ci naqaru nit, naqaral nit ki ci boppam ak yàqal ko. Te moom ma ko tooñ moom bu paree nag toog di la xool.
Moo tax dund gi li ko naqaril ci jamono jii mooy tooñ. Bu tooñ jeexoon rek, wallahi kenn du sonn. Waaye ñaata gor tey ñooy dund ay jafe-jafe yu metti, tartar yu metti, ñii ñàkk nañ seeni liggéey, ñii yàq nañ seeni der, ñii problème ya leen dal ca mbir ya, ñii sax seeni bakkan dem nañ ko ba ñàkk ko ci lu dul ab tooñkat bu toog fee di tooñ. Moo tax nag société bi heure buñ bëggee mu dal, jàmm di am, problème yi wàññiku, jikko yi lañuy yar ba ay nit ñuy tooñ duñ fi bari. Waaye buñ bàyyi rek nit ñi di yaru ci jikko yu ñaaw yi, ba fu nit mën a too bëgg a tooñe rek mën a tooñ, ay jafe-jafe lay indi de. Moom tooñkat bi ci boppam day mel ne jaan juy màtte rek ju nekk ci biir kër gi. Bu tayee mu màtt kii, matt matt ba xawma lu mu koy jural, mën na caa doxee sax dee. Ba léegi mu duggaat feneen màttaat keneen. Nit buñ ko yërul ba mu yor jikko yu rafet, day daal di mujj yor jikkoy jaan ak jiit ak yu mel noonu, jikkoy tooñkat yooyu lay yor. Te moo leen gën a tàng deret, dangar. Tooñi nit fu ne la mën a àgg, fu ne. Xoolal nit ñu jël ko rek jékki-jékki rek yàqub deram ci yàqin yoo xam ne tuumaal ko ay mbir yoo xam ne day yàq deram complètement, te fekk laalewu ci dara. Ak a metti. Léegi nag yonent Yàlla Yaqub alayhi salaatu wassalaam, mbokk ya bañ ko waxee loola, mu tontu leen. Qaala innama ashku bathi wa xuzni ila Allah wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Mu ne man sama naqar ci Yàlla laa koy jàmbat, waaye jàmbatuma ko ci yéen. Te man da xam naa ci Yàlla yéen lu ngeen xamul. Moom mbir yii du ñàkk ne am na lu ko ci Borom tabaaraka wa taala bégal, moo xam ci gént la, moo xam ca lam xamee ca géntu yonent Yàlla Yusuf la, wala luñ ko ca waxyu la, wala dara, parce que yonent la. Moom daal war na leen ne moom xam na ci Yàlla luñ xamul, kon xam na ne lii am nattu la. Nekkul ne lii muy wax ñoom ñii lay jàmbat jëme ci ñoom, ndax ñoom ñii day mënuñ ko ko teggal te ñoom ñoo ko teg sax. Loola ñu ci jànge ne nit ñu ci bari tey nga di leen wax say jafe-jafe da lay yokki jafe-jafe donc. Ndax lu tax ñoom mënuñ la ko teggil benn, ñaareel ba dañ la ci ñaawal ak xasaka defi kenn xamul, xame ci say problème. Moo tax bàyyil jàmbat ci nit ñi. Problème boo am rek taxaw ak nit di ko wax man sama jafe-jafe bi fii fii, da ngay mujj yow nit ñooñu ngay wax ñu ngi lay daw te doo ko yëg. Ndax ñoom dañuy dem fee di la jëw naan cam kooku daal foo toogee ak moom bëgg a waxtaan rek ay problème la lay wax. Problème, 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 kooku dafa bari problème la ñuy wax, kii dafa bari problème. Moo tax say problème bul ko di jàmbat nit ñi, yow dundal ak nit ñi mel ne yow dara xewul. Problème yi ngay amal sa bopp nag nga ki koy jàmbat borom bi. Waaw kay, borom bi moom mooy ki nga xam ne boo ko jàmbatee solution di ca am. Ñaan sa ñaan yu tar sa diggante ak sa borom, moom mu wutal la ci solution. Waaye du ci nit ñi ngay dem di jàmbat, boobaa doo ci am solution ba pare di weeru. Naaguwul nag moom yonente Yàlla Yaqub, mu daal leen di digalaat ne leen yaa bani yadhabu fataxassasu min Yusuf wa axi. Waa ji yéen sama doom yi, jug leen ngeen dem ngeen gëstu jiwaat Yusuf ak mbokkam ma muy Benyamin. Maanaam ba léegi moom waxuma la Benyamin de, waaye Yusuf sax génn gu ci xelam. Moo tax mu ne wala tay asu min rawxillah. Waa ji bu leen naagu ci yërmaande Yàlla ak Yàlla ci boppam, maanaam ku yaatu yërmaande la, ku yaatu génn waay la, ma mën nañoo defal ci lii génn waay, waaye jug leen dem seeti, def leen effort. Ba léegi kon mel na ne mi ngi leen wax ne leen seen pexe ma ngeen defoon ci Yusuf gëm ma ko de, da ngeen ne till yaa ko lekk, xam ngeen ni yéen till ya lekku ko, parce que mi ngi naan leen dem leen seete ko, que till ya lekk dañ la wax demal seete ko. Kon bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen di def ak seen film yi ngeen di joué, ngeen wax dëgg gi te ngeen dem seeti, jug dem seeti Yusuf. Mais bu ngeen ma waxul dëgg gi, jug leen jëf dëgg gi. Jëf dëgg gi mooy ngeen dem seeti Yusuf moom. Bàyyi leen lii ngeen def.
Xam nga kii joué film nag, maanaam day comme que commencement ba daa joué woon film rek, day dem ba réccu sax de, waaye du mën a bàyyi film ba mu doon joué parce que kon day feeñ. Moo tax day continuer rek di dawal même film bi. Comme que fenoon na ci commencement ba, bu demee ba ci digg ba réccu ne bëgg na caa génn, waaye bu waxee dëgg gi day feeñ. Moo tax day continuer rek di continuer di wax lam daan wax, di wan na Yusuf moom dee na, li till ga lekk na ko, te ñoom xam nañ ko. Kon nag nañ jóg dem seeti ko. Moom la leen bëgg a wan ne leen bàyyi leen yi ngeen di wax te dem ci dëgg gi, mooy dem seeti yonent Yàlla Yusuf. Xam ngeen ne benn till lekk ko. Ah, ñoom it ñu daal di jugaat delluwaat kon ca fañ bàyyi woon Benyamin, jéem a négocier waat beneen yoon ba xam léegi bu ñu àggee lan moo fay xew. Incha Allah bu ñu ñëwaatee jàmm. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
قناتنا Ngabou TV، شاهدوها دوما بجد. حياتنا بها تنمي أخلاقنا بها نزكي. شاهدوها دوما بجد. حياتنا بها تنمي أخلاقنا بها نزكي. قناتنا Ngabou TV.